Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Comme ni ñu leen ko baaxoon di la defee rek, dañuy dellu saar. Tey nag Sénégal a gagné coupe bi, dañuy ñëw fii àndaat suñu gars yi door ambiance bu neex, incha Allah. Ne ratez pas, surtout pas ngeen abonné ànd seeg Jimbala TV.
Kii moo sonn si équipe bi. Kii moo jàppale équipe bi. Kii moo takk drapeau. Kii moo peinture. Kii moo sonn. Rose.
Rose. Rose. Rose yaa bëri doole.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm tous les Sénégalais. Waaw, di gërëm joueurs yi, di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen nag ñu jël si waat. Waaw, am ngeen kóllëre. Waaw, vraiment maa ngi remercier ñëpp. Di remercier waa koñ bi, waa Gueule Tapée, ASC yi ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ndam li ñun ñëpp ko bokk. Yàlla na dolli waat. Li mu ñu jox xeebuñu ko, Yàlla na ñu dolli coupe du monde, coupe d'Afrique ñëwaat fi, leneen ak leneen ak yeneen sport itam am ndam.
Tey nag noo dundee bis bi nag?
Kontaan, am bég. Bég lool, kontaan. Coupe bi ñu doon xaar booba suñuy sët sax yu dooguñu ba léegi, Yàlla may ñu ko. Ñi ko commencé woon ñëpp genn wàll gi gaañu nañu. Waaye nag tey jii, ah, yal na Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Coupe bi ñëw na, ñoom ñëpp tàlli nañu, macha Allah, li ñu bëggoon surtout. Barke démb nga ñëw fii, ma ne la Yàlla mooy maye. Cissé def na lu ne, ndax dafa commencé woon di jouer ba ni mu nekkee entraîneur, kooku bañu Sénégal. Nit ñi di ko xas, di ko saaga, mu noppi rek, xam ne moom li muy tontoo tey jii la Cissé tontu. Tey tontoom neex na de, tey di ak a tontu tontu bu neex.